كيف ترقى رقياك الأنبياء.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Tarbiyatu wa Taalim, ñu ngi leen di nuyu te ñu ngi leen di siyaar, di ñëw ak yéen ci suñu waxtaanu koor. Waaye ñuy andi benn hadis tey di ci waxtaan, muy hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: innahu sayaatikum baxdi unaasun min al afaq min kulli jiha yasaluunakum an hadishi wa an sunnati, fastaw bihim xayran, fastaw bihim xayran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax waa këram, ay saabam, ne leen: su ma fi jógee sama gannaaw diir bu néew rek, goxi àdduna bi, côté bu ne nit dina fa jóge, ay nit dinañ fa jóge ñëw di laajte sama sunna, di laaj samay ndénkaan. Waaye su boobaa, lépp lu ngeen gis ci ñun mu nekk yiw, mu nekk lu baax rek, digal leen leen ko te nettali leen leen ko. Asa hadisu sarif yajsibul aarif ila talabi hadisil Mustafa. Lii hadis bu sell la boo xam ne day xiirtal ki nga xam ne dafa jóg pour gëstu ci xam-xam, pour mu gëstu waxtaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir itam mu fa bëtam teg ko ci hadis, teg ko ci sunna, ndax mooy yoon wi nga xam ne mooy jokkale nit ak Yàlla. Nit ku la wax ni la maari xam na maarifatu billah te fonkul sunna Seydina Muhammad, xam nga des na. Laa yaarifu billahi illa man axasa bi hadiisi rasul wa sunnatihi. Nee na kenn du sukkandiko sun maarifa, nee na te jàppul ci hadiisu Yonent bi, nee na jàpp tam ci sunnaam. I'lam anna maarifatu nafs ahadu usulil ubudiya. Nee na xam sa bopp nag dafa bokk ci yenn cosaan yi nga xam ne mooy usulu, mooy cosaanu jaamu Yàlla bu sell. Moo tax nit bu xamee boppam rek day daldi xam Yàlla, te it day daldi fob bakkanam, génnee ko ci kaso bi mu nekk, ndax amul benn kaso bu gën a xat. Fala sijna fi dunya adiqu alal aarif wala awxasa wala atnata min an nas. Amul kaso ci àdduna boo xam ni ci boroom xam-xam bi moo gën a xat, gën a njaay àllu, gën a xeeñ kaso bakkan. Ba kaso bakkan, kaso bi muy tëj boroom, kaso bu doy waar la. Moo tax bakkan nit def ko war a moytu. Moo tax képp ku sàggane ci xam bakkanam, sàggan ci ki boppam, nee na bakkanam dana ko dugal ci danger boo xam ne du xam kañ la fay génn. Moo tax Ahmad ibn al Arbi dafa waxoon mu ne la inni astahi la astahi an amuta walaw saatan atta ahrifu nafsi wa uxaalifuha. Mu ne man de, li ma gën a bëgg ci àdduna mooy ma dee, su fekkee nar naa dund benn àdduna ci benn waxtu ci àdduna te duma xam sama bakkan ba man koo moytu. Kon doomu aadama bi def fokk mu jéem a moytu bakkanam, fokk mu jéem a moytu noon boobu mu àndal te mu ne ci moom, muy bakkanam. Moo tax man arafa nafsahu la yatanafasu nafasan illa bi dawaami juhdiha wa kasrati ibadatiha. Nee na képp ku xam sa bakkan, dootoo nokki, sa nokki di féex, ngay am jàmm di dal, lu dul danga góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Nee na dootoo may bakkan jàmm, dootoo ko féexal mukk, ndax xam nga ko xam, ndax waraakoon la bakkan. Inna nafsi la amaratan bi suu. Bakkan dafay digal borom lu ñaaw. Mën naa dem ba yàgg sax mu ma bañ mu génn ci cadre la amara bi suu, waaye mu nekk ci lawaama, nafsu lawaama. Mën na faa jóge, waaye mu nekk ci nafsu muhima boo xam ni àdduna rek ku yitteel. Da ngay gis góor goo xam ne dafay dund ba bejjaaw.
Fu mu toll mu ngi xëccoo ndombo tànk, fu mu toll, parce que addunaam yëpp looloo ko ci yitteel. Rêveem ci àdduna yëpp mooy na nekk kilifa, na ñëpp topp ci ginnaawam. Su ko defee kooku dafay sonn, addunaam yëpp xëccoo mooy nekk ci noonoo, ku ne day noonoo ak yow, ku ne lay xëccool. Su ko defee loolu musiba la boo xamante ni bakkan daf koy teg doomu aadama. Moo tax Ibrahima bun Adham fa waxoon ne jaxasoo naa nit ñi 70 at, waaye musuma cee fekk benn góor gu am fayda gudul dafa war bànneexu bakkanam. Nee na ñi war bànneexu bakkan daal, ñooñu la ñu yëkkati teg leen ci kaw, ñu ni ñii ñooy boroom cër yi, ñii ñooy. Waaye nee na góor goo xamante ni dafa wàcc bànneexu bakkanam woon àdduna gannaaw, nee na doo tekki dara ci kanam nit ñi. Kon ñi war seen bànneexu bakkan daal ñooy kilifay àdduna bi, ñoom la nit ñi fonk. Ibrahima Tamimi ni ko man dey, mani mu ni ko mani dey dund naa ci àdduna, waaye musuma waxanteeg nit lu mat waxtu, lu mat saa, lu mat benn waxtu rek, lu dul yëg naa ci moom ni moom nit la koo xam ne ku sàggane bakkanam la, maanaam ku ñàkk, ku boyal bakkanam la, ku ñàkk tëj bakkanam la. Nee na dama koy xam ci seen wax, di ko xam ci seen jëf. Moo tax mu ne allahumma inni a'uuzu bika min sharri nafsi, mu ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga di ma musal ci sama ayu bakkan. Même loolu la Umar ibni Xataab daan faral di ñaan, daf ko daan ñaan lu bëri. Soo nunu Misri nee na man nasara bi aynil maarifa ila sultaani rabbihi faniya anhu sultaan nafsihi. Nee na bis bu sa bëtu aqiiqa tegoo ci nguurug sunu borom gi, nee na yow da nga jeexal sa nguurug bakkan. Nee na di nga xam ni kon sa bakkan du tus, nga wàccee ko ci suuf, xam ni moom du buur. Wa man nasara ila asamati rabbihi suqirat indahu asamatu nafsihi. Nee na bis boo xoolee sa màggug borom, nee na incha Allah da nga tuutal sa màggug bakkan. Wa quhirat taxta jalaali aybati. Su boobaa da nga nekk ku xeebu, nekk koo xam ne da nga not sa bakkan ci sa suuf màggug borom bi subhanahu wa taala. Da nga xam ni kon Yàlla rek a fi nekk. Su boobaa da nga xam ni bakkan nekkul dara loo xam ni lu nit ki war a topp topp la. Malik Dinaar waxoon nañu ni bi soxnaam faatoo ba mu yàgg lool, daf niñ ko wax ne ko waaw yow yaa aba Yahya, yow mi nga xam ne yow yaay papa Yahya, dafa amoon doom bu tudd Yahya, ñu di ko wax yow aba Yahya. Mu ne ko waaw, xanaa ndax doo takk jabar? Mu ne wallahi su ma ñime woon a boyal ndaw si ma yor day moom, su ma ko ñime woon a fose moom. Ñu ne ko yow ban jabar nga yore? Te mu ne nafsi, mu ne sama bakkan. Mu ne wallahi su ma ñime woon a fose sama bakkan tàggoog moom, ma fose ko tàggoog moom. Walaw anna munadiyan yunaadi bi baabil masjid la yaxruju sarrakum, la yaxruju sarrakum ayu rajulin jaani. Mu ni ma shabaqani ahadun illa baabi tilka rajul, illa baabi hadha rajul lahu fadlu quwwati fi nafsi. Mu ne bu boobaa, mu ne su fekkoon am na benn góor gu taxaw ci buntu jàkk ji naan ku am lu mu bañ ci boppam na ñëw ma dindil ko ko, mu ne kenn duma fa jiitu ndax mu dindil ma sama ayu bakkan bi nekk ci man, man Malik ibn Dinar. Su ko defee kon mbokki jullit yi, nit ki li koy gën a tardel ci àdduna mooy bakkanam. Kon daal nañu bàyyi xel ni bakkan daal benn noon la bu taxaw ci sa kanam, fas yéene xeex ak yow, fas yéene laa gàllankoor, fas yéene laa tardel ci àdduna. Yow nag yaay bañ. Wa xaalifin nafsa wa sheytaana waxsihima wa in huma mahaddaka nusafa taimi. Waaye bu dawal bakkan, waaye dawal bakkan, waaw, dawal seytaane. Nee na ñoom ñaar ñaari xarit lañu, te bis buñ la laabiree ba nga yaakaar ne ñoo fi gën, nee na billaahi ñu tabbal la ci kàmb goo xam ne tuuma rekk la fay toppee. Wax sadd saa isa min juuhin wa min sibain, ndax fa rubba maxmasatin zarrun min attuqami. Waaw, nee na bul moytul lu ñaaw bakkan di la ci dugal. Boo xiifee, maanaam boo ñàkkee ak boo amee, moytul lu bon, moytu ko, moytu ko, ndaxte gis nga sarru faruba moxmasatin sarru min attuqami. Nee na bari na ku ñàkk koo xam ne mu ngi xas boroom alal bi beew, fekk moo ko yées ndax bakkanam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa tarbiyatu wa taala.